Li may dal xawma ndax mi ngi leen di dal, waaye doon na doon dal saxaaba yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy àndandoowam yi. Loolu mooy lan? Benn xew-xew am wala mbir am, sa xel dem ci benn aaya alxuraan, mu mel ni aaya bi day soog a bees tàq wàcc jóge ci kaw asamaan, te fekk ne yow aaya bi sax yàgg na ci alxuraan, ndax ba alxuraan di wàcc la wàcc, waaye circonstance bi moom moo koy def mu doon loo xam ne day bees tàq ci yow. Saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu leen dalee mooy benn jour dañ leen tàggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen génn na àdduna, ak bëggeel gi ñu amoon ci moom, cofeel gi ñu amoon ci moom. Léegi nag ñoom ñu tàmbalee caalit naan képp koo xamante ni wax nga fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna, dañ tàqale sa bopp ak sa baat, ndax émotion ak mbir mi ni mu leen jàppee, mënuñu woon xalaat loolu. Abubakar ak jàmbaaram ñëw taxaw ne leen: wa man kaana yaabudu llaha fa inna allaha xayyun laa yamut, wa man kaana yaabudu muhammad fa inna muhammad qad maat. Mu ne leen ku doon jaamu yàlla, yàllaa ngi fi sax dàkk, du fi jóge, waaye ku doon jaamu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóge na fi. Rek keneen ci saxaaba yi mu jékki-jékki xalaat aaya bi yàlla subhaanahu wa taala di wax naan: wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqaabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'a wa sa yajzi llahu shakirin. Allahu akbar. Aaya boobu mel ni lu bees tàq ci ñoom. Yàlla di wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul woon lu dul yonent comme yonent yi nga xamante ni ñoom ñoo fi jiitu jaaroon fi, ndax bu génnee àdduna da ngeen di delluwaat ginnaaw ci seen kéeféer gi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo taxoon ñu tuub, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu génnee àdduna day tax ngeen dellu ginnaaw. Yàlla mu ne leen ku dellu ginnaaw dooloor yàlla dara. Te effectivement ku bàyyi lislaam wala kuy tooñ yàlla sa bopp nga ko def. Yàlla neen nag dina fay ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko sant, mooy ñi continuer topp ngëm yàlla googu noonu, bañ a dellu ginnaaw. Aaya boobu gis nga ni mu beesee woon tàq ci ñoom. Lii may wax nii tamit noonu la beesee tàq daanaka ci man, te yàgg na ko gis ci alxuraan. Yàlla subhaanahu wa taala day wax ne baada audu billahi min asheytaan rajim wa dari alladina ittaxadu diinahum laiban wa lahwa wa garrathum alxayaatu dunia. Lii ma gis nag moo ma fàttali aaya bi, mooy sufiyanke yi, nitu tarixa yi nekk di caaxaane diine yàlla bi, di tëgg ak a fecc. Léeg-léeg sax ñuy way ayatul kursi yi. Déggoon naa fi Thione Seck xawma di way ayatul kursi, xawma Moussa Ngom. Naka noonu tamit nga jékki-jékki dégg leen ñuy wan naa wala xadd karram naa bani aadama, saa aaya alxuraan ñu koy way di ko tëgg di ko fecc. Te yàlla dafay wax ne wa dari alladina taxadu diinahum, na nga moytandiku soril ñi nga xamante dañoo jàppe seen diine laiba wa lahwa, caaxaan ak fo, na nga sori ñooñu. Wa dari alladina taxadu diinahum laiba wa lahwa wa garrathum alxayaatu dunia. Nee na nag dundu àdduna gi nag wor leen, nax leen, xool leen, dañuy mel ni dañuy duñu dee, nekk di foowe diine yàlla gi, tëgg ka fecc di caaxaan. Ndaje bu ñu woote force mu am tëgg ak fecc, su amul nuñ kontaan. Ñi tuddee ko faydu saani, ñi tuddee ko ay nan la tudd, ay cant, ñi tuddee ko lu leen neex. Te fekk yàlla alerté woon nañu bu yàgg-yàgg, nee na nañu moytu noonu, nañu leen sori, du moyu leen. Te ñooñu yàlla lim leen dëkkoo moom mooy que ne safara ba pare xamim la ñuy naan foofu noonu, mooy ndox moo xamante ni day mel ni bettex bu tàng jër, moom la ñuy naan. Ba pare yàlla nee na ñooñu du ñu am ku leen wallu foofu noonu bu leen di yàlla di mbugal. Diine gi du caaxaan, diine gi du fo, jaamu yàlla jaamu yàlla la. Léegi seen tëgg ak seen fecc yooyu noonu, bu fekkee ne mooy yoonu àjjana, lan mooy yoonu safara su boobaa? Yàlla nañ ci yàlla musal. Moo tax li imaam bi waxoon, tarixa du lislaam, lislaam du tarixa, ndax ñoom ñoo indi loolu.
Bokkuñu.